Mbokk yi, kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal. Dañu taxawal nag koo xam ne du ñu wax turam, du ñu wax turam. Te sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu wér a wér.
Du ma la présenté, du ma la bàyyi nga présenté, mais looy wut fii?
Dama dégg ñu ne gerte d'or, ma dégg ngoyaan am na fi rek, ma ne naa ñëw daagu si. Kese xaw ma lu ma fay def en tout cas. Mais en tout cas gis nañ ne Kaolack moom dëkk bu intéressant la en tout cas, voilà.
Mais dama gis souvent yu mel ni yu bari dañ fiy daje man ak yow. Doxinu Sénégal yitteel la. En tant que jeune, bu njëkk réew mi ni mu doon doxee, dañ ko doon bàyyi ab groupe, dañ ko doon bàyyi ak ay mag wala ay intellectuel lañ jàppoon ñoo yor yëf yi. Mais ñu gis ne doxinu réew mi yitteel la, lan la lu xew?
Waaw, ñun moom xam nga Sénégal dañ koy analyser ci angle yëpp, xool fépp foo xam ne rek gis nañ ne dañoo jëm ci li nga xam ne mooy yëkkati Sénégal, lu koy suqali, lu koy développer. Dañuy sawar ci dem bokk ci ñi koy accompagner, soit ñi koy vulgariser wala ñu bokk ci ñi nga xam ne si daal ñun ñooy bokk ñuy organiser journée yu mel noonu. Donc ba tax na gouvernement Sénégal fu mu woote dañ ko fay fekk, mais aussi Sénégal képp kuñ gis ne yow kat ci développement ngay dox.
Makhtar Diallo, attaque yu méttee métti, ñu bari ci patriote di ko attaque. Lan mooy problème bi ba mënu leen baale? Lu xew, luy problème?
Non, Pape Matar moom xam nga moom patriote bu mag la quoi, mais nekk parfois da ngay ci kii ñu naan patriote la, homme d'honneur la, dañ ko war a honorer, mais nekk un grand patriote du tere def erreur. Donc soo defee erreur rek dafa am ñoo xam ñoo lay recadrer quoi. Donc on attend à ce que Sénégal képp koo xam ne ngay wax ci micro, xam nga wax dafa métti, moo gën a métti ci compétence yi nit yi am. Donc du ñàkk yenn saa yi nga fakkastalu, du ñàkk yenn saa yi nga waxee xol, du ñàkk yenn saa yi nga waxee émotion. Donc bu waaye ñii ñi ñoo lay indiwaat rek, recadré waat la. Mais ñun moom werante wuñ patriotisme ak li mu doon xeex tamit, gëm nañ ne lu mu gëm la quoi. Donc peut-être cette fois-ci am na nu mu interprété noo xam ne waru ko def en tant que journaliste, mais bon, ça reste toujours la communication. Day am daanu jóg def erreur, xam nga mun cee ñàkk.
D'accord. Sama laaj bu mujj ak yow mooy itam Diaw Ketchup, dama gis ngeen mu mel ni daal biñ ko jëlee, mu mel ni état bi xëcc na ko ci wetam, am leen lu mu ko jox wala am na ci benn bànqaasu état lu mu ko jox. Affaire bi xaw na leen a metti. Lu xew? Diaw jeune la, Diaw am na plateforme, mën na jàppale état bi ci communication. Luy problème bi?
Ah, Diaw de moom ci Sénégal yi la bokk, ci ñi nga xam ne ñoom la gouvernement mag Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jiite ci la bokk. Donc mu am ay talent, am ay compétences ci wàllum communication. Donc état du Sénégal bu gisee ne am na loo xam ne Diaw Ketchup moo ko war a jàllale, donc loolu duñ ci am benn objection.
Am na ñu mer, am na ñu mer.
Waaw, man mii sax peut-être bokkoon naa ci ñi nga xam ne mer nañ, parce que parfois tamit da ngay gis ne am na ñoo xam ne ñoo gënoon engagé wu ci xeex bi, ñoo gën a comprendre le projet, ñoom ñoo gën a gëm lii nga xam ne si mooy cette vision 2050. Te am na loo xam dafa metti quoi, xam nga góom yi moom ba léegi wéragul. Pendant que ñi booy nekkoon di dugg ci kaso bi, ñii di xeex de gauche à droite, di expliquer nit ñi lan mooy projet bi, lan mooy vision Ousmane Sonko, di ci xeex suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Am na ci ñu ci mel ne ñoom Diaw Ketchup yoo xam ñi ngi woon ci seeni occupation. Donc peut-être loolu rek moo tax yenn booy xaw a am frustration, mais bon, dinañ ñëpp dinañ demaat ba comprendre que ne projet bi ñëpp dinañ ci xaj incha allah. Donc ñi ci bokkoon, ñi ci bokkul, ñi ko gëmoon, ñi ko gëmul, l'importance rek mooy mu dem ba xam ne vraiment c'est ça lii jëmee Sénégal kanam. Donc dañuy ba ñëw rek, dañ koy bàyyi rek mu ñëw moom tam def ci bay ci waaram, def ci li ñu ci war a def, ndax am na talent bi, am na compétence.
Macha Allah. Xam naa damay jox Assane mu tëj ak yow ci benn laaj rek, di wax ak complicité bi ma am ak Top, ah bi ma am ak Top, incha allah sénégalais duñ gis sa kanam. Waaw, borom réew mi laay jël, mais sénégalais duñ gis sa kanam. Abdou Top incha allah dina ko nëbb niñ koy nëbbee. Assane, borom réew maa ngi nii, sénégalais nag duñ gis kanamam, loolu dinaa ko dimbalee. Waaw, ma bàyyi la après nga continuer ak moom.
Ayca.
Xam nga ne champs bi loolu mooy caaxaan, caaxaan maanaam caaxaan bu rëy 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 rëy, maanaam xalifa général kull kuy caaxaan kon mooy borom réew mi, ndax mënoo nekk si programme bu toll nii nga ne kenn génn sama kanam.
Kilifa, dama am borom kër.
Sa kanam na kan?
Xam nga dama am kilifa, am borom kër muy sama soxna. Bis bu leen joxee ndigal ci ma won leen kanam gi rek.
Ah, sa soxna mooy sa kilifa.
Soxna nga jébbalu.
Yo kan Kan ban borom kër laa mat beneen bulu moom.
nga jébbalu.
Mais nag damaa dégg ñu ne ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa yi. Léegi yow nag, yow nga ne yow déedéet, yow nisaa moom mooy xawaamuuna.
Tekkil ma loolu ci wolof ngir Yàlla.
Na ma ne góor ñi ñoo yilif jigéen ñi, yow nga ñëw nga ni sa soxna moo la yilif.
Waaw.
Mais borom réew mi loolu.
Ci li ma wax ni public laa ko wax de ah.
Adduna bi yëpp.
Subhaana man xalqa wasawara.
Tuubal rek weesoogul.
Waaw, ñu ah def naa ko ni Assane, ni ko Assane defee rek, bërëxal rek.
Jox la hélas. Aywa, borom réew mi kontaan na.
Ñun ñoo gën a bëgg. En tout cas kontaan nañ lool ci Solution TV. Ñu ngi bëgg.
Kanam gi kañ la ko Sénégalais gis? Kañ ngay génn?
Bu ci soxna bu leen sox moo soxna jegee ndigal rek.
Nga génn.
Waaw, incha Allah. Mais nag en tout cas dama bëggoon jeexale rek parce que wax ne kontaan nañ lool ci Solution TV, kontaan nañ ci El Hadj Sa Ndiogou ak liggéey bu am solo bi ngeen di def. Yéen da ngeen ñuy inspiré, da ngeen ñuy inspiré. Tax na yéen tax ngeen ñun compliqué le tuñu travail bi, nekkatuñu fi di làkki français di jéem a xóotal, dañ koy def rek mu naturel, parce que ci loolu la leen gis ngeen di joxe information bi ni mu waree, amul xaaj ak seen. Ñu gis bu baax a baax a baax li nga xam ne si éveillé ngeen ko ci ay conscience, te aussi inspiré ngeen ko ci ay jeunes bu ñuy joxe li nga xam ne mooy information. Ñu ngi leen di gërëm en tout cas, di leen wax ne nekk leen ci lancé bi rek, fi ngeen jëmee Sénégal foofu rek la.
Merci borom réew mi.
Jaagee jëf.